Voilà mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun ci Buzz Media. Tey nag dañ fay ñëw ngir waxtaan ak yéen, wan leen bu baax a baax li nga xamante ne bi rek daanaka ñu bëri dañuy toog seen kër di ko laaj, muy surtout youtubeur yu bees yi nga xamante ne bi dañoo créer seen chaîne YouTube, wante bëgg laaj question boo xamante ne bi tout le temps dañu koy posé. Donc tey nag ñu ñëw rek ngir wan leen ko benn par benn en wolof. Donc li ñu war a wane tey moom mooy tey boo créer sa chaîne YouTube, nan ngay def ba mën a nëbb say nombre d'abonnés, maanaam cacher say nombre d'abonnés ci sa chaîne YouTube ba nga xamante ni bii yow rek yaa koy gis, mais keneen ku bëgg a dugg sa chaîne du gis sa nombre d'abonnés. Donc tey nag dinañu faciliter képp koo xamante ni bi rek bëggoon nga koo gis. Dañuy àndandoo léegi-léegi ci suñu ordinateur, bu ko defee ñu xool naka la ñuy nëbbee li nga xamante ni bi rek moom mooy nombre d'abonnés ci chaîne YouTube. Voilà, ñu dem. Donc mu ngi nii, dañuy dugg ci suñu YouTube. Donc ça dépend ci fi nga koy duggee, Google wala ça dépend. Donc ñun Google lañ choisir pour dugg suñu chaîne YouTube. Voilà, boo gisee YouTube mu ngi nii, YouTube mu ngi nii. Donc dama koy réactualiser pour que juste ngeen gis li nga xamante ne bi rek moom mooy menu bi. Voilà, bu fekkee par exemple da nga activer, da nga connecté wu ba pare sa page, sa chaîne YouTube, da nga cee connecté wu. Donc na nga ci gën a bàyyi xel, il faut que nga connecté wu ba pare, maanaam nga dugal sa adresse mail ak sa mot de passe, nga mën a dugg sa chaîne. Donc bu ko defee mbokk yi, fii ngeen di gis nii, fi nga xamante ni bi rek mooy sama profil, foofu lay dugg. Donc da ngay cliquer sa profil, mu indil la votre chaîne, achat et abonnement, YouTube Studio, changer de compte. Voilà, donc extra extra yi nga xamante ni bii tey soxlawuñu ko. Donc da ngay ñëw, doo dugg sama chaîne, maanaam votre chaîne, da ngay ñëw YouTube Studio. Voilà, boo duggee YouTube Studio nag, di ngeen gis lim la indil mu ngi nii. Sama page la ma yóbbu, sama chaîne ci li nga xamante ni bi rek moom mooy tableau de bord bi. Donc lii intéressé wuñu tey. Juste bu ngeen xoolee que ne sama chaîne bi amul dara ci abonné, amul dara aussi ci vidéo, ça veut dire que ne chaîne bi chaîne bu bees la boo xamante ne bii kenn dugalagu ci dara. Donc ci kaw loolu noonu, damay ñëw fii nga xamante ne bi rek moom mooy ci côté gauche fii ngeen di gis nii, ci suuf am na paramètre, mu ngi nii, paramètre ngeen di dugg. Bu ngeen cliquer comme ça, voilà, mu indi tableau bi nga xamante ne bi rek moom ngeen di gis. Donc mu ñu bind ci paramètres généraux, chaîne, paramètres de mise en ligne par défaut, et cetera. Donc da ngay dugg chaîne, chaîne ngay dugg, mu ngi nii. Voilà, boo duggee chaîne, am na information générale, am na paramètres avancés ak accès aux fonctionnalités. Donc ñun li ñu soxla mooy nëbb suñu nombre d'abonnés. Donc da ngay ñëw paramètres avancés. Boo duggee paramètres avancés, comme ni ngeen ko gisee nii, donc audience ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi tey dañ koy faral di gis, ñu baal ma. Donc ni ngeen ko xoolee nii, lii lépp ci paramètre avancé la bokk. Donc li ñuy teel mooy nëbb suñuy nombre d'abonnés. Bu ngeen xoolee fii nii nga xamante ne bi tey dañ ko fiy bind muy afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne. Donc bu fekkee da nga ko bëgg a afficher, da ngay cocher fii. Voilà, gis nga ni mu cocher nii, boo enregistré, maanaam ñëpp dañuy mën a gis sa nombre d'abonnés. Boo ko bëggee nëbb nag, da ngay décocher. Voilà, donc ngeen bàyyi ci xel, boo ko coché ñëpp dañ koy gis, mais boo ko décoché kenn du ko mën a gis. Donc boo ko décoché comme ni ma ko def nii, ngeen ñëw fi nga xamante ne moom mooy enregistré, parce que bu ngeen xoolee dama ko caché woon moo tax. Mais boo bësee décoché, day bind fi enregistré en bleu, nga bës enregistré. Donc man dama ko activé woon ba pare moo tax. Donc boo bësee enregistré, day coché wu, day nëbbu sa li nga xamante ni bi rek moom mooy say nombre d'abonnés. Voilà, léegi nag bu fekkee da nga def loolu ba pare, bu la neexee nga vérifier, par exemple nga déconnecté sa li nga xamante ni rek moom mooy sa compte. Donc bu ngeen xoolee bu baax a baax, ngeen déconnecté, ngeen baal ma, ngeen déconnecté wu, ngeen dugg ci beneen chaîne bu leen neexee. Donc bu ngeen duggee ci beneen chaîne, maanaam boo xamante ne bokkul ak seen chaîne bi ngeen di faral di partager ak ñëpp di ko gis, di ngeen mën a vérifier. Ngeen dugg ci chaîne boobu, ngeen xool ba xam nombre d'abonnés ñëpp a ngi ko gis wala gisuñu ko. Donc noonu la ñuy nëbbee li nga xamante ne bi rek moom mooy seen nombre d'abonnés. Voilà, kon mbokk yi, mu ngoog, ngeen gisandoo ko. Lii vidéo la boo xamante ne bi rek dañ ko doon def. Donc mu mel ni yéen ñëpp jàng ngeen ci li nga xamante ne bi rek moom mooy ni ñuy nëbbee nombre d'abonnés ci seen chaîne YouTube. Bu ngeen bëggee beneen question, mën ngeen ko bind en commentaire. Bu ko defee ñun ñu ñëw ci ak explication yu gën a leer. Bu ko defee les nouveaux youtubeurs ñu mën ci am solution nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a yombee en langue wolof. Jaa ngeen jëf.